Maaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu tamit waa axlu làmb tamit, di génn en tant que mbër. Man la Mory Cargo, maa ngi wax ci sama tur, di wax itam ci turu làmb, parce que tamit tey mbër bu nekk tey war na def vidéo, parce que tey dañoo accuser mbër, accuser itam làmb, parce que tey yàgg naa ko wax, Sénégal ñi fi bëgg làmb bëriwul. Bëri na ñoo xam ne tey jóg nañ pour yàq làmb, parce que tey boo gisee tey li xew, automatiquement ba mu xewee rek ñu si bëri dañoo jóg dugal ay audio di wax ay gis nañ ko mel ni président Gris Bordeaux. Gris Bordeaux ak statut bi ko Yàlla def Sénégal, cër bi nga xam ne am na ko, ñii di politique fii ñu si bëri Gris njëkk leen siiw fuuf, incarné loo xam ne tamit ñoom incarné wuñ ko, nekk président des lutteurs du Sénégal, jiite mbër yëpp. Tey am na loo xam ne moom rakkam sax jomb na ko, ay rakkam bokk mën naa ne comme ñun ay rakkam jomb nañu def loolu, asamaak ak moom ay Papa Sow ñu leen siy tudd. Kon tey mbër yëpp war nañoo génn ñu wax, ñu leeral tamit, ñu xam ne lii du ay mbër ñoo koy def, mais ay videur lañu, sécurité la ñuy def. Ñoom Yàlla moo dogal tey ñoom ñuy entraîner tollu ko mbër yi wala ñu ëpp mbër yi foofu, parce que tey ki ñu gis bu koy jaawale ak Gris Bordeaux, kon kooku am na masse bu ko Yàlla may, mais nekkul mbër. Tey jii Sénégal problème boobu lañ am, mooy am nañ problème boo xam ne ku ñu gis mu am masse wala mu volume ñu ne mbër la. Moo tax tey may wax sama mbokku mbër yëpp, di wax mbër yëpp ñu gën a def attention, ñu gën a tey tamit, ñu gën a xam tamit fi ñuy teg seen tànk fan la, parce que tey dañ nekk ci dëkk boo xam ne maanaam ñi ñu ciblé dañoo bari. Nit nag soo nekkee ci dëkk boo xam ne ñi la ciblé dañoo bari, li war mooy yow nga xam fi ngay teg sa tànk, nga xam li ngay def lan la. Tey jii nii waruñoo nangu kenn duñu xeexee ñun mbër. Mbër warul nangu kenn ku koy xeexee, parce que tey yow doo denc say doom fële wala nga nekk ci leneen lu la neex, jël ñu duñu wàcc ci tali bi, surtout yow ñu jël la contre population bi. Ñi nga xam ne tey bu dee ne ay mbër ñoo koy def laa wax de, te mbër bokk ci loolu leer na ma, parce que ñu bari ñu naan ay mbër lañ, duñu ay mbër, parce que dama xam ne mbër fii nii kenn gënul rafet xol mbër. Làmb ji ci làmb bëre bi ñuy def nii, ay dóorante beeg yëpp ci làmb ji la yem. Bu ñu jógee ci làmb ja, mbër yu ci bari dañoo am seeni métier di liggéey. Man su ma xëyee tey, bi ma xëyee sama waa koñ mën nañ ma seede, sama atelier laa nekk di liggéey. Yaa ngi dégg ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne xam naa leen te ñu nekk ay mbër, ñu ci bëri dañoo dem nekk seen liggéey di liggéey. Kon tey du demee nii après ñu tourné waat ne mbër yi la ji ñu ko ci TikTok bi, YouTube bi, lu nekk ñu ngi koy yàq mbër. Tey deru mbër jaru fi dara, te loolu nag ñi ko waral ñëpp nekkuñu ay mbër. Ma waxaat ko encore une fois, ku mel ni président Gris Bordeaux jomb na naan ay day dajale ay nit ak ay di leen génne ak ay di def ay sale boulot, ay liggéeyu salte yooyu. Loolu Gris jomb na ko, ay rakkam sax jomb nañ ko, ñun ñii di ay rakkam jomb nañ ko. Kon asamaak moom ñi ngi fiy ñoddi, ñii di ñoddi ay politiciens ñëpp nekk fi di incarné yenn kii yëpp, li Gris Bordeaux di incarné ñoom incarné wuñ ko. Te Gris ba muy siiw ñoom xaajuñu bay siiw. Kon kooku ñoom mënuñu koo jël pour di ko exploiter, di ko liggéeyloo ay liggéey yoo xam ne moo Gris passé na foofu niveau am. Yaa ngi dégg, làmb nag tey moo bëri noonu Sénégal, na ko mbër yëpp xam, ñu xam ne làmb ji amuñu bàjjan, surtout mbër yi, mbër yi amuñu bàjjan Sénégal. Ñu xool fi ñuy teg seen tànk bu baax a baax a baax. Tey loolu laa ne woon mënuma tëdd nelaw, parce que dama xool ci TikTok yi, dama gis loo xam ne maanaam sama xol bi sax dafa jeex, parce que am naa ay vidéo yu ma dégg yoo xam ne ñu koy yekk mbër. Te tey ñun mbër lu mu mënti am supporter am moo ko ko gënal. Mbër lu mu mënti am si àdduna supporter am moo ko ko gënal. Mbër xalaatul tourner contre supporter am naan day xeex ak ñoom ak wala da leen di dóor wala contre population. Loolu mbër xalaatu ko. Wax jooju ñu koy wax ñëpp bëgg naa ñu teg ko.